طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد.
Mbokk internet du Sans Limite, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, Cité Asecna, en direct. Lu doy waar nag la ñu fa yëg comme xibaar mooy ñaari liir yu tooy xepp. Ki nga xamante ni moom mooy plombier bi, bi mu ñëwee di lijjanti wala sax di liggéey ci biir kër gi, ci la xëccee li nga xamante ni moom mooy weñ bi ñuy faral di sànni si biir. Bu ñu koy xëcc ci la daj ab liir, ginnaaw gi la dajaat beneen liir, ñaari liir yoo xamante dañ leen fekk si biir tuyau yi, di lu doy waar. Mbir mi nag mi ngi am fii sama ginnaaw, muy bâtiment bi ngeen gis deuxième. Plombier bi nag moom la ñuy nar a njëkk a waxal ngir mu indi ci ay leeral, jox ñu détails yi mbir mi naka la demee. Mais jàpp leen ñaari liir yi tooy xepp ci moom, ci ni mu waxee mooy liir yi boo xoolee bu ñu juddoo ak léegi bu motee une semaine ci la yem. En tout cas doy na waar trop, ñaari liir yi nga xamante ni dañ leen fekk ci ab fosse, ci ab tuyau bi nga xamante ni dafa nekkoon si biir kër gi. Plombier bi ñëwoon di def fa liggéeyam. Dañuy daal di jël première réaction plombier bi, mu wax ci li nga xamante ni noonu la demee. Ñu daal di jël ki nga xamante ni moom mooy délégué de quartier bi, pourquoi pas ñu daal di jël li nga xamante ni moom mooy médecin yi nga xamante ni ak sapeur yi nga xamante ni jël nañ liir yi daal di leen yóbbu. Benn liir bi nag dañuy ñëw fekk mu doy waar jaxasoo. Beneen bi nag moom fekk nañ ni partie yaram bi yëpp mi ngi ci moom, mais keneen ki moom daanaka, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafa xaajatoo. Voilà. Nga ma jël ma mbokk internet Sans Limite, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ñu ngi dend ak suñu frère bi nga xamante ni lu doy waar li ñu annoncé ni moo fi am, di ñaari liir yi nga xamante ni dañu leen génnee si poste. Moom plombier bi nga xamante ni moom moo doon def liggéey bi ba tombé ci loolu, moo ci nar a indi ay leeral yu am solo. Mais balaa boobu dama koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu. Maa lay nuyu.
Maa lay fay. Bon, man la plombier bi dëkk fii en même temps ci cité bi quoi, waaw.
Cité Gàddaay la tudd.
Cité Asecna Yëmbal.
Ban heure nga ñëwoon ci kër gi pour liggéey?
Kër gi maa ngi fi ñëw ay vers 14h30.
Bi nga ñëwee da nga yëg première la fosse bi nekkoon wala deuxième fi nga doon liggéey, première bi la wala deuxième?
Kër gi dafa bouché, donc appartement yi moo bouché ci kaw la ba ci suuf, rez-de-chaussée la, première ak deuxième. Donc bi ñu ñëwee, on a vu que ndox bi dafa bari, affaire yi mu ngi dem ba dafay wàcc ci dal bi. Si la ñu ñëw ubbi regard bi, passé sunu fer. Mais bi ñu ko passé, donc ñu ngi gis ne que am na loo xamante ni ñu ngi koy daj loo xam ne bokku ci. Après ci la ñu yéeg ci kaw, bi ñu yéegee ci kaw ñu dagg tuyau bi. Après si la ñu jëlee fer bi dugal ko. Bi ñu ko dugalee, xam nga installation ci suuf souvent kuddu lay doon quoi, donc liy bouché yëpp ci kuddu bi lay bouché. Bi ñu ko dugalee ci kii bi ba ci kuddu bi, bi ñu on a vu que li ñuy daj lu nooy la, donc ñu tourner fer bi. Bi ñu ko tourner ci la ñu génne ay déchets. Donc man jàppoon naa ne sax ay mbaaxu ginaar la wala affaire yooyu, mais boobu moom dafa tas, première liir bi dafa tas ak fer bi. Donc deuxième fois bi biñ ko dugalee ci la loxo yi génn ak tànk yi. Léegi nag ci la ndox bi di dem ak pression, ci la beneen liir bi génn moom itam, pression bi moo ko yóbbaale ba ci regard bi, mu toog foofu, mënul woon jàll ci tuyau bi. Léegi bi ndox bi demee ba jeex, si la ñu trouvé que ne nit la quoi, moom moo nekk foofu.
Benn liir bi moo génn, beneen bi des wala ñaari pa génn?
Non, ñaar yëpp génn na. Benn bi fer bi moo ko génne, mais dafa tas, ñaari partie la génnee, biir bi moo génn. Beneen yoon bi bi ñu dugalaatee passé, loxo yi moo génn ak tànk yi, mais beneen bi ndox bi moo ko génnewaale ak pression bi ba ci regard bi. Donc loolu la.
Ñaata ay liir yu tooy xepp lañ en fait environ?
Yàggul, ah yàggul, comme niñ ko gisee ak ni ñu xamee fosse ni mu mel ak acide bi ci am, liir yi jàpp nañ ne yàggul te.
Waaw, parce que bouchage bi deful 4 jours. Donc Non, bi mu bouché deful 4 jours.
Deful 4 jours.
Donc loolu la quoi.
Donc mën nañu am njort ni si par rapport ak li nga constaté mooy liir yi bañ leen fa tëmbalee si fosse bi, bu motee une semaine wala un mois si lay toll.
Non, pas ci fosse bi, ci tuyau bi.
Tuyau bi plutôt.
Ok, ci tuyau bi. Bon, mën na, bon, suñu expérience de liggéey ak ni ñuy liggéey, jàpp nañ ne biñ ko fa dugalee yàggul. Waaw, loolu daal mën nañ ko cee wax quoi.
D'accord, yow en fait mën nañ comprendre aussi sa liggéey fi mu yem, foofu ngay wax loolu, foofu ngay yem. Li ci des xëy na wàllu yoon ak yooyu ñoom ñoo koy lijjanti, ndax ci kër nga ko fekk. Mais en tout cas leeral yi nga indi si am na solo. Donc mën nañ jàpp ni ñaari liir yoo xamante ni ñoom nga fekk ci tuyau yi bi ngay liggéey.
Waaw, mais actuellement comme dafa nekk ci affaire yoon, donc police a ngi fi, sapeur a ngi fi, kii a ngi fi. Donc loolu rek lañ ci mën a waxagum quoi, parce que mu ngi ci loxol yoon te ñu ngi ci enquête bi quoi. Yàlla baax na. Mokhtar Diop.
Xaw ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Thiam, di délégué quartier fi nga xamante ni mooy cité Asecna. Monsieur Thiam, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw, ñu ngi fay. Waaw, looy laaj?
Li may laaj mooy mbir mi, en tant que délégué de quartier, naka nga koo jàngatee?
Ah, lu ñu métti la. Li moom lu ñu métti la ko. Warul koñ bi, koñ bu calme la ko. Amuloon benn problème. Lu mu def nii dafa ñaaw trop trop. Ñun sax duñ ci rus. Lu mu xewee rek ñun ñëpp ñu gisandoo. Bakkan dafa fort. Nit nit la. Doomu aadama loo ko def rek day feeñ. Amul woowuñu fii mbiram xaj mbaa béy. Su amoon leneen lii foofu lii yëpp lu am ay doomu aadama lu mën ndaw ndaw ndaw. Liir yi ndaw, liir yi dafa ndaw. Bale dafa dem ba yàqu. Beneen bi moom yàqul. Loolu moo feeñal affaire bi yàggul noonu. Mutu 3 jours foofu la yem. Waaw, fii moom ñu dëkk ci kaw xam naa duñ ci génn. Waaye lu ñu métti la, lu ñu métti la ko. Suñ koñ bi lii musul am fi. Waaye xale yi la ñu sàmm seen bopp ko. Waaw.
Nga baal ñu, mais ndax yow en tant que délégué de quartier, ndax famille bi xam nga leen carrément, ndax xam nga leen?
Waaw, xaw ma leen ba xam nga Asecna bi moom fii ay locataire la. Dañuy dëkk fii 3 mois dem. Kii ñii ñëw 2 mois, 3 mois dem. Fii nekkul.
Kër gi ay kër locataire.
Waaw, lii lu ci gën a bëri ay locataire la. Ñu dëkkee 2 mois, 3 mois dem. Bëriwul fii ñi nga xam ne ñoo moom kër yi dëkk ci, bëriwul ngeen lim. Loolu moo tax neexul xam ko. Xaw ma leen bu baax a baax, waaw.
Ndax du ñàkk amul leen benn remarque ci wala soupçon ci ay jigéen ñi wérul yu fi nekkoon ci kër geeg yooyu? Peut-être ñeneen mën nañ ñibbi, ñeneen ñëw.
Ah, déedéet, remarque moo ko, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, remarque moo ko loolu. Waaw, lu tax dëkkuñu fii ko. Am na yeneen koñ dafa nekk xam ne ñu ci gën a bëri ñoom moom kër yi. Dañuy dëkk fii ay 10 ans nit ki nga xam ko. Waaye fii ci gën a bëri ñu dëkkee 3 mois, 2 mois tux. Balaa nga koy xam fekk tuxu na ko. Ñii ñu dëkk fii ñu bees lañu. Ñu dëkk ci kaw moom xaw ma ne, ñu nekk suuf moom yëpp xam naa leen. Waaye ñu nekk ci kaw moom wax dëgg Yàlla xaw ma ne. Waaye dafa ñu métti lool lool lool. Warul am ci koñ bi. Koñ bi koñ bu calme la ko. Waaw, koñ.
Ñu ngi lay wax sa biir wax nga ni waa kër gi génn ñu si. Lan nga bëgg a wax foofu?
Ah, comme ti wala génne. Am nga moom affaire bi génnul ci biir kii bi. Nekkul lu ñu sànni. Fekkee lu ñu sànni la, fekkee lu ñu sànni la, mën nga yaakaar leneen la. Dafa jógee feneen ñu sànni ko fi. Am waaye du jógee ci kaw, jógee ci biir ci kaw wàcc. Moom loolu moom.
Ay liir daal yoo xamante ni njort nañ matuñu une semaine ba ñu juddoog léegi, ñoom la ñu sànni si biir tuyau yi.
Aha, motul une semaine, su motee 3 jours foofu la yem. Nit moom soo nekkee ci tuyau une semaine day yàqu. Ya benn bi yàqul dara, beneen bi moo yàqu. Noonu la demee ko.
Mais deuxième la wala?
Waaw, xaw ma ci daal. Dafa wàcc bu ci suuf. Doo xam deuxième, premier mbaa kii. Comme dafa jógee ci kaw wàcc bu ci suuf. Kër gi deuxième étage la. Doo xam fan lay jógee ko.
Mais jamono bi waa kër gi ñoom ñëpp ñu ngi toog si biir kër gi di xaar, parce que yoon foog mu def liggéeyam, foog ñu ubbi enquête.
Waaw, fii moom neex na enquête. Lii moom warul jafe ko. Li ma gis warul jafe noonu ko. Xanaa ñoo koy jafe waaye warul jafe. Warul jafe la.
Lan ngay xelal sa morom, sa jarbaat yi wala sa rakk yu jigéen ñi, que jur doom sànni, jur doom dugal si tuyau wala tuyau racole yooyu yëpp, ñaawteef bi ci nekk?
Loolu musiba la. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg am doom amuñu. Ñu ngi dem ci sëriñ yi, dem ci maamun yi pour am doom rek. Biir bu yàqu sax amu ko. Waaye jigéen ñi nañu sàmm seen bopp. Léeg-léeg guddi gi ñu ngi xale yi jigéen, man damay dakk rek.
Soo gisee xale jigéen ak góor ñuy taxawaale, damay dakk rek. Yow lan moo si yoon? Man lu xaw ci koñ bi sama yoon mu fi. Ku ma gis fii mu ànd ak jigéen ci koñ bi, dama leen dakk, ma leen jóge leen fi, jóge leen fi. Guddi gi damay dakk rek. Loolu baaxul quoi. Soo defee ba pare nga mun nga assumer mbaa nga may ñeneen, waaye yow rey ko amul sens. Amul, yaa ko def, kenn force la, yaa defal sa bopp, kenn force la. Nga def lu la neex bu pare ñëw rey ko ni doomu aadama. Xamoo kii lan lay tekki ëllëg. Mun na nekk ministre, mun na nekk directeur, mun na nekk. Yow suñu la defoon nii doo judd, te nii la nii nga meloon yow. Ñu bàyyi la, bàyyi la, bàyyi la bu nga màgget nga jur doom sañ, musiba la.